Boo àndee gars yi ba ci kanam, xaaral ma ne dama jub ngir génn. Waaye bi mu génnee boobu ak tey, bi mu génnee boobu ak tey, bi Thierno génnee boobu ak tey, li muy def kan la arrangé? Est-ce que Thierno dafa taxaw ngir kujje? Waaye Thierno, est-ce que nekkul day liggéey ak Macky? Jëf yi Thierno Sall di def yëpp, Macky Sall lay liggéeyal. Foog nit ñi xam kat mooy Thierno. Xam Thierno jot na, te tey dinaa leen wax kuy Thierno.
Bon, xam na xam Thierno jot na, dafa am fu may yóbbu.
Xam
Da nga naan xam Thierno Alassane Sall jot na.
Xam Thierno Alassane Sall jot na.
Très bien.
Noté leen benn. Thierno Alassane Sall moo bàyyi ba xam ne Macky Sall jaaxle na. Xam na ne moom Pastef mi mu doon wax du bokk. Pastef day bokk te Pastef day am candidat. Ñu dem ca Conseil constitutionnel bi candidat yi jàllee. Thierno warul matal parrainage yi tax mu war a mën a jàll.
Très bien.
Amul dimension boobu ci wàllum politique, waaye jàll na. Lan la Thierno Alassane Sall def? Conseil constitutionnel dane kenn ku ne ki nga xam te amul li tax mu am double nationalité boo war a mën a wane. Wane ko ngir kooku bañ a doon candidat. Am na ñu fi amul double nationalité ñu bari. Thierno ba fi ñëpp dem jëli ji Karim Meïssa Wade. Xam nga lu tax mu jëli ji woon Karim Meïssa Wade? Pour Macky Sall continuer ci li mu bëgg.
Très bien.
Lan la Thierno jàppale Macky Sall ci jamono boobu? Li Thierno Alassane Sall jàppale Macky Sall ci jamono boobu, xam nga mooy lan? Mooy bu ñu waxee Karim Meïssa Wade, waa PDS mer. Jug futu. Léegi bu waa PDS mer jógee futu, lu ñu wax mooy waa Conseil constitutionnel dañ leen ger. PDS moo wax lool. Bi PDS waxee loolu, Thierno joué na le jeu ba pare. Léegi li ci des, PDS moo koy yeggale ak APR. Thierno mooy auteur principalu dàqum élection yi. Moom moo dem tànn Karim. Li tax mu tànn Karim mooy ngir may Macky fu mu jàpp. Bi mu nee Karim am na double nationalité, ñu ne ko Karim doo doon, waa PDS dañuy mer.
Très bien.
Bi PDS mere, kañ lañ joxoñ baaraamu tuuma? Mooy Conseil constitutionnel, dañ leen ger. Kan moo leen ger? Ñu ne candidat wu APR. Waa APR nuñ def? Dans les normes, waa APR ku ñu war a défendre? Alburax. Nga am sa mbër. Nga xam ne sa mbër nga ne jub na. Bu nekkee sa mbër dañ koo jiiñ dafa luubal, koo war a défendre? Sa mbër. APR défendre ñu seen mbër. Xam nga ku ñu dem défendre?
Kan la?
Mooy kii accusé seen mbër.
Très bien.
APR ñoo fa bàyyi Amadou Ba dem jàppale ji PDS. Léegi APR bi jàppale ji PDS, lan la jur? Macky mu ne crise institution am na. Damay dàq élection. Maanaam jàppale ne Thierno Alassane Sall teggagum ne benn pas bi tax mu jaare ko, parce que foogoon ñu wut nit ku sérieux. Si politique, ñi doon liggéeyal Macky wala ñi nga xam ne ñoo koy arrangé, dañ ne kaay ñu jël quelqu'un koo xam ne dañ ne dafa jub. Si ni mu génnee, dañ naan ni mu génne APR waaye loo xam ne amul caaxaan. Loolu la Thierno mës a naxee loolu. Léegi li ñu la waxee ne Thierno ay combat principe lay def. Si combat principe yooyu am na loo xam ne def na ko.
Très bien.
Mooy dañ ne nit ku am principe la. Léegi le fait que bu ñu ne Thierno Alassane Sall dañ ne Karim Meïssa Wade am na double nationalité, dañ naan non, Thierno nitu principe la quoi. Waaye nitu principe boobu la jaaree ngir Macky Sall mën a dàq élection yi.
Très bien.
Ba tey, même Thierno Alassane Sall lañ fi dem élection législative. Macky Sall xam ne cohabitation day am, mu samp Aar Sénégalam. Mu ne opposition bi xaaral ma tegaat beneen kujje. Tegaat beneen kujje boo xam ne day xëccoog ñi nekk ci kujje bi li ñu am. Moo tax nga doon gis ñu dem élection législative ci jamono boobu. Nga gis Yewwi Askan Wi tege, nga gis Aar Sénégal teg. Ku jiite woon Aar Sénégal? Thierno Alassane Sall.
Très bien.
Xam nga lan moo nekkoon yéenay Aar Sénégal wala ka ko jiite woon, ka nekkoon bopp ba, xam nga lan la?
Kan la?
Mooy Yewwi Askan Wi lu ñu am ñu xëccoo koog moom. Léegi bu ñu xëccoog moom, Macky Sall day mën a am li mu bëgg. Même Thierno boobu moo amaat leneen lu mu joué. Moo bàyyi ba rapport Cour des comptes génn, ñépp di ci coow, mu ne day dugal ngir abroger li nga xam ne moo di loi d'amnistie bi. Maanaam lépp pas boo xam ne Thierno moo ngi koy def, ngeen jàppe ko combat principe. Bu fu mu mujjeel, fa muy mujjee, Macky lay arrangé.
Très bien.
Est-ce que nekkul Thierno nekkul day liggéeyal Macky Sall indirectement? Parce que nit la koo xam ne jaay nañu principe, mais tous les combats yi muy porté, ki muy arrangé au final Macky Sall la.
Macky.
Kan la Abdou Nguer borom suppu kànja bi doon défendre? Macky ak ñi mu jege. Kan la Thierno Alassane Sall défendre? Abdou Nguer. Maanaam li xewoon Macky Sall ba mu fi nekk, ku dul Ousmane amoo ko woon comme opposition. Waaye pour mu tasoon dooley Ousmane, foog mu ñëw tas si kujj bi ñu bëri. Beneen bi, nguur Macky Sall sonal na ñëpp, ñëpp la sonal ba mu des Thierno Alassane Sall. Léegi nag Thierno moo bàyyi ba ñu toll ci benn étape, parce que xam na ne waa APR fi ñu toll nii xaaj bi yëpp dañuy dem ca kaso. Thierno ne xam na ne fi ñu toll nii Amadou Ba du jël ay responsabilités. Thierno ne la day profito. Leneen li nga xam ne moom nga mën a jàngee ci Thierno, lim ñu doon jaay mooy combat principe wala nit ku jub la. Tey xale bu ndaw Jean Michel Sène di ko andi, am ko ci lu mu ko andi ne ko kaay andi ma leeral. Léegi nag Thierno dañ ne woon bopp bi am na fu mu yegg, mais à travers que ñi muy kujjeel da ngay sant ne nekkate Thierno arnaque la ci politique, te Thierno dafa nax ñu bari.
Moom Thierno.
Fii bu nekkul woon Ousmane Sonko duñu mës a xam Thierno. C'est grâce ak Ousmane Sonko moo tax ñu xam kan mooy kujje ak ku nekkul kujje. Bëri na si ñu doon woowee seen bopp opposition, bu Ousmane Sonko ñëwuloon du ñu mës a xam ne ñii opposé wuñu, ñii bëgguñu aji ki bëgg réew, maanaam nekkuñu aji bëgg réew mi, waaye la ñu doon liggéey dëgg-dëgg mooy waa ji lañ doon jàppale. Et ba tey acte yi ñu nekk nii di teg, kenn la nekk di arrangé mooy Macky Sall. Ñan ñooy jubilé? Waa Takku Wàllu. Ñan ñoo nangul woon ngir ñu interpréter loi bi ba ko abrogé dans les normes? Ñan la? Bu ñuy faree fan la ñoo ko waroon woon nangu? Mooy waa APR la. Léegi la moo tax Thierno Alassane Sall nangu xeexu APR, mais léegi da cee bokkoon pour loi d'amnistie bii. Ñu ne dañuy jël nit koo xam ne il a des principes, koo xam ne combat lay xeex, combat bu noble. C'est pourquoi Thierno Alassane Sall ne moom moo déposé, parce que bu ko waa APR déposé woon, dañ naan ko yow loo bëgg. Léegi pour ñu ne dañoo war a défendre Sénégalais yi, dañoo war a abroger loi bi, looloo tax Thierno nanguwaat jouer jeu bi. Mooy lam ñu gëmloon ba tey, nit la koo xam ne il a des principes. Léegi à travers si principe am yëpp ñu jaay la nekk di def leen mooy kaay li ñu abroger loi bi.
Très bien.
Bu ñu abrogé woon loi bi, kan lay arranger? Nguuru Macky Sall. Pourquoi Thierno Alassane Sall bàyyi ba benn jour rek xëy ne dañuy abroger li nga xam ne mooy ca loi bi? Lu tax neewul ñu interpréter ko? Bu nekkee ne ay combat principe la doon xeex, bu nekkoon ne mooy day défendre sénégalais bi, est-ce que tey li Conseil constitutionnel wax nekkul ne loolu lay ànd? Est-ce que.